Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Touba ca kanam Nour Daarayni noo ngi néew baate jara te bal xaq te bale. Jërëjëf Sëriñ Balla Mbodj ci kàddu yi am solo yi nga fi wàccee jëm ci commission leeral bu Touba ci kanam ci lamp yi nga xam ne ñu ngi koy monté ci dëkk bu sell bii di Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Gannaaw bi mu nemmukulee boppam, gisal boppam, seetlul boppam ni dëkk bii di Touba kat bokk na ci dëkk yi gën a lëndëm ci réew mi, mu jox ndigal Touba ci kanam mu ànd kook mairie bu Touba ak Senelec ngir Touba bokk ci dëkk yi gën a leer ci réew mi. Touba ci kanam at yi yëpp mu ci dox jéego yu am solo. Bi ñu nee bëreet tàmbali itam, Touba ci kanam amuti poto, du bu weñ du bu dénk, waaye nag li mu am mooy fépp fu ab làmp war a dem mu yóbbu ko fa, te yéene mooy dëkk bi daj. Waaye nuy fàttali ñëpp ne ca tàmbali ba ki nu sëriñ bi booleel nga xam ne loolu ci compétence am la bokk, fi nga xam ne moo di ay poto weñ, daa waxoon waa Touba ci kanam ne leen lépp luy poto weñ bu leen ko laal, poto dénk yi nag noo ngi noonu, wéyal leen, doxal leen. Loolu nag mën nañ cee dégg ne kon mbeddi suuf yaa ngoog, waaye ba leen fi tali bi. Dégg naa ci làmmiñu boppam itam ba nu jubee marché Ocass ci mbedd yi ko wër yépp mu leer naññ, poto weñ ya fa nekk làmp ya tàkkut. Ñu ne waaw, lu tax mbeddi suuf yeeg li wër marché bi leer, mbedd mu mag mi ak tali bi leerut? Ñu ne leen ah ay la yéwén kat, ñi nu àndal liggéey bi te nun kat amunuy poto, moomunuy poto, moomunuy poto dénk, moomunu potoy weñ. Waaye kilifa ga nee na nun waa Touba ci kanam kat bu nu laal potoy weñ yi, nanu yem ci potoy dénk yi. Ñooñee itam ba nu ko laajee ci sama nopp ne ko luy sababu loolu yi, mu ne seen làmp yii du ma nangu ñuy laal sama làmp yii, ndax làmp yi dara baaxu ci, mën naa xëy xëy yàqu. Lii moo nu ko wax nun waa marché Ocass. Xaw ma nag ndax loola moo walaabul ngir mu tere ko ci làmp yi weñ yi nekk ci dëkk bi yépp, xaw ma ndax leneen la, ndax kat secteur bu ci ne boo ciy intervenir, Touba ci kanam lépp lu muy def domaine jàmbur la, ndax amul lenn lu ñu ko pàccal ci dëkk bi ne ko lii sa pàcc bopp la, yaa ko war a gérer, yaa ko war a doxal, yaa ci war a tàmbali am foo ca yem. Lu dul secteur bu mu jëm rek am na ko gérer. Bu dee am ndox la, maa war a xamatee ngi fi, bu dee ONAS la, bu dee lu jëm ci wàllum ndoxum taataay, ONAS a ngi fi. Te boo demee ci ñoom bu ñu lay gàntal mbir itam daañu la wax ne la kat nangam lii bu leen ko daan bu ngeen ko defee nangam ak nangam. Poto yi itam, lamp yii ci loxoy mairie la nekk. Yaakaar naa lool ne itam bu amee lu mu jox ndigal nañu def leen lii, bu leen laal leen lii, bu leen laal lee, te ñun moomuñ lii moomuñ lee, waaye yitte ji mooy fépp fu wala leer ña ko war a leeral bu ñu ko leeralugut ba amaguti làmp wala leeral ga yeex, ñu ne nañ ñëw defaral leen ko, ndax lu ñu defar la rek, waaye moomunuy poto, moomuñuy poto yi dénk, moomunu poto yi weñ. Tere goo gii nag nga xam ne tere woon nañu ko waa Touba ci kanam, ñu toog lu mat diirub 3 at di monte ay làmp ci dëkk bi yépp. Ba ci jamono yii nag bi sëriñ bi joxee ndigal waa Touba ci kanam ngir nu tàmbalee ci corniche Daaru Muxti jëm ci hôpital ba yeesal lamp ya fa nekkoon, waaye yóbbu fa ay poto ngir mu àgg ci hôpital bu bees ba, bu fa ay poto ngir mu ma dem ci hôpital bu bees ba. Touba ci kanam bi mu jotee ci lamp yi te jotagul ci support yi, mën nañ tàmbalee kon ca poto ya fa nekkoon te tàkkunu, nanu ko taal déparé ko ci kër Sëriñ Sidi Muxtaar ga ñëw ba ci jumaay Touba. Amaat ay lamp yu ñu jëlee woon ci yeneen barab yoo xam ne Promobile ñoo ko def ay lamp, ñu ne lamp yooyu kon nañu ko fob tànn ay mbedd yoo xam ne bokk nañ ci gën a lëndëm ci Touba. Bi ci njëkk mooy bi tàmbalee ci station Darou Khoudoss jëm ca corniche Belal. Mbedd ngi noonu moo xam ne mbedd mu ko gën a lëndëm bariwu fi te kilifa yi bari fa lañ dëkkee, waaye mbedd ngi noonu moo xam ne ab hôpital ma nga fa, maam poste de santé bu Maam Jaara Buso ma nga fa, mbedd la moo xam ne ab l'école ma nga fa, mbedd la moo xam ne miir bu yaatu tërëy ma nga fa di tokkooru Sëriñ Seex te benn lamp newu ca. Guddi kër ubbi ko wu fa, tokkoor baa fa nekk, hôpital ba, école ya. Tey secteur la boo xam ne kenn mënu koo tegge te kenn mënu koo bàyyi, te lëndamaay gi foo ko takk weesu na ko, te ay lampi weñ ma nga fa waaye amul ay lampi yuy tàkk. Nga ñëwaat fii ci ginnaaw kër Sëñ Fallu gii, diggante kër Sëñ Abdoulahi borom dër bi ak kër Sëñ Fallu, muy mbedd moo xam ne bokk na ci mbedd yi ëpp solo ci dëkk bi, ndax mboolem imaam yi jumaa ji fa la ñuy jaar, waaye bokk na ci mbedd yi gën a lëndëm ci Touba. Jafe-jafe bi tax nag mënuñoo saafara lëndamaay yooyu nag du lenn lu dut poto yi weñ yi nga xam ne dañ nañu laal leen yu dénk te bu leen ko laal. Bu leen ko laal gi nag mënuñoo wax lu tax, ndax argumenté wuñ ko. Laal leen yii bu leen laal yee la, maa moom yii bu leen ko laal, mooma yee laal leen ko, jëpp mën loolu la, ndax noonu moomuñ ci benn noonu te defar képp ñu ci tax a jóg. Kon nag tere gi war nañ ko mën a argumenté nañu lii moo tax ma ne laal leen lii, lii moo tax ma ne bu leen laalee. Tey bu leen laalee maa ko war a defar, war danaa ko defar diirub 3 at boobaak léegi fu tàkkutoon dara tàkku fa, ay nit ñëw fa dafa def lu gën la nga fa daan def muy ab piil, nga ñëw ne itam di wéy naan bu leen ko laal ba ay coow ak arrêté ab liggéey di ci am. Loolu bu jotee il est temps ñu leeral ko nit ñi, il est temps itam ñu wax ci. Li am nag mooy gannaaw bi ñu tàmbalee yeesal lamp yooyu yi ba àgg ci jumaa ja, jëlaat li tàmbalee ci tokkoor bi ba tool li tàmbalee ci station ba àgg ci ko ñu tokkoor bu mujj ba, maire yàpp le na ci kuréelug leeral, woolu leen ci bureau.
Tàng jër, wex xatt, dal ci seen kaw dal yi métti nag, tàng bay bonde mel na tengsi, di lemu ci ab photo yam di lemmartiku, dal ci seen kaw dal yu wér, attaqué leen ca la jiitu woon, ca lañ joo woon ci ay poto weñ, dikkaat ak ñoom itam ci lii ñu defaat nii ba yegg ci ne sax lamp yi ñu fi da koy démonté. Yéematu ci loolu, joxe ndigal ci ne nañ ko arrêté, nanu fi bàyyi ay poto weñam. Li mu moom moom xamees na ne diw lii moo ko moom, waaye ñun Touba ci kanam amut lu ñu moom ci ay poto bu weñ ba bam ñuy tere ak dénk yi Touba ci kanam defar, amut ci benn bu waa Touba ci kanam moom. Li ci war Touba ci kanam nag, war ci dëkk bi nag, mooy lépp lu ñu war a def, ña ko war a def bu ñu ko defagut baa nu yeex koo def baa mënuñ koo def, Touba ci kanam taalibe yi fop seeni 200 ngir dimbali, ngir gàttanu itam ña ko war a def, defal leen ko. Loolu nag laalal fii ak bu laal feek maa moom lii ak moom mën leen amu ci wàll, te war naa leeral publiquement ñu xam dëgg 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 lan moo tax mu ne ñu dee leen laal poto yi dénk yi, waaye bu leen laal poto yi weñ yi. Su fekkee daa jàpp ne suñu lamp yi daa baaxut, comme na mu ko waxee woon te marché Ocass ne lamp yii du ma nangu kenn di ko laal, ñu fay def lamp yi nga xam ne ambulance perdue la, bu yàqoo kenn du ko defaraat te mën naa bañ a garanti. Su fekkee loolu la fas, nu ñëw laaj ñu lamp yi nu mu demee. Su fekkee lan la itam nañu ko leeral nu xam ko xam gu wér gu tax mu tere nu lamp yi weñ yii bàyyee ñoog poto yii te ñun moomuñ ci benn. Li am nag mooy dëkk bi ab maire amu fi, li fi am mooy ab taalibe bu sëriñ bi liggéeyloo. Niñ fi tege ab taalibe it lañ ko fi tege, waaye niñ fi tege ab maire kenn tege ko fi noonu. Li fi am nag mooy dañoo boole kàttan gi war a jëm ci ab maire yi teg ko ci loxob ab taalibe di ko tudde ab maire, waaye ab taalibe sëriñ Touba la bu sëriñ bi liggéeyloo ci dëkk bi. Ay taalibe sëriñ Touba itam dajale seeni koppar nga xam ne jëliwuñ ko ci kenn, waaye dañoo dajale seeni koppar yoo xam ne koppar yooyee moom ca la, kaneen ak kaneen ca la, am ndigal ci sëriñ bi itam ci nu koy jàppale ci defar dëkk bi. Kenn waru cee gàllankoor sa morom ci lenn luy defar dëkk wala lu koy baaxal. Kenn amu ci loo moom ci dëkk bi. Li ñu moom mooy bëggug sëriñ bi, li ñu tax a jóg mooy bëggug sëriñ bi. Lii suñuy jëf mooy luy jagal Touba ak lu koy baaxal ciw yoon, cib tëli, cim ndox, ci lépp lu dëkk bi aajowoo. Loolu nag kenn ci ñoom ñaar ñooñi wala ko ñetteel ko ñeenteel ku ci gàllankoor sa morom ba tax lam bëgg a def te muy lu baax ngir njariñal dëkk bi, su amee ci kenn ci ñoom, muy maire ba, muy Touba ci kanam, muy Maawu Rahmati, muy ONAS, warees naa toog waxtaane loolee te xam ne ak gàllankoor la, ndax kenn waru cee gàllankoor sa morom, ndax ndigal lépp lenn la sëriñ bee koy joxe, te ndigal lenn la mooy nañu ànd defar dëkk bu sell bi di Touba. Lu waay man ci ñoom na ko def, la ca waay war a def na ko def, lépp lu waay war a def te mënagu koo def ba mënu koo def ba def ga yeex, ña ko ci mën a jàppale nañ ko ci jàppale. Ci loolu mooy doxee ni Touba ci kanam. Kon nag li xew mooy dakkal nañ lamp yi ñu tàmbale mu àgg ci ko ñu tokkoor bii nga xam ne lu mat 10 lamp képp a ca desoon mu àgg corniche, waaye ci siisu ak kaddu ak bañ gu dëgër gam ci amoon tax na mu wëyal bañam googee ba liggéey bi dañ ko daal di arrêté fii mu ne nii ba wéyalatuñ lamp yooyu. Faneen nag mutul di xalaat moom, ndax koo xam ne la nga tàmbali nee na bul ko yeggale, la nga jot def am xelam nekkoon na ci na nga ko dindi, kon nag dafay jëfaneen moom xel nagu ko moom, maanaam loolu moom jurul sax di xalaat moom, kon loolu mooy lu mënta nekk la. Fii lañ ci tollagoon ak moom. Kaddu yi mu yëkkati nag ca ndaw yi nga xam ne Touba Ca Kanam moo leen yëkkati, moo leen yabal ca terrain ba, kaddu la yoo xam ne man de daa ma part personnellement maa ngi koy naqarlu, ndax Touba Ca Kanam amu ci kenn koy dem ci barab di jëfal boppam baa mu fay jëf lenn ngir moom, waaye lépp lu ci waay def Touba Ca Kanam ñoo la ko sant. Lépp lu waay di liggéey itam Touba Ca Kanam nga koy liggéeyal. Ku la fa fekk na la jox gëdd yi Touba Ca Kanam gépp, ku la woolu ci bureau itam na bàyyi xel ne Touba Ca Kanam la woolu ci bureau. Loo ko wax Touba Ca Kanam nga ko wax, bu dee lu baax la Touba Ca Kanam nga ko def, nga ko defal muy lu baax, bu dee safaan ba Touba Ca Kanam nga ko def mu di safaan, bu dee wax ju ñagas la dem Touba Ca Kanam nga ko wax muy wax ju ñagas. Te dégg naa ne ci jotaay boobee kat woolu na Serigne Xaarim Jeng ci ab bureau naan leen trop c'est trop, li ma leen may daa ëpp, te ku naan du ma topp diw fa ngeen jëm daa soriwut. Diggante poté weñ yii nag ak poté lampe yii, su fekkente ne trop c'est trop, li ma leen may daa ëpp, du ma topp diw foo ko déggee fi ngeen jëm daa soriwut, am na ci suñu digganteeg mairie mii noonu nag war nañ koo leeral ne ko nun amut benn secteur boo xam ne ci Touba ñoo ko yilif wala ñoo ko moom, ñun intervenir képp la ñuy man, lu waay war a def, lu mu bëgg a def, lu mu mën di def ñu di ko defal. La tax nga ñuy tere lii nag yaa ko xam, waaye ne ko dëkk bi xam ne 3 at bu ngeen gisee mbedd suuf yi leer, tali bi leeragut, 3 at su ngeen gisee ay lamp yi tàkk fu bari te fu baree bari tàkk gu fa, yëg leen ne xam leen ne ki nga xam ne moom nee na am na lu ci moom, ñun moom moomuñ ci benn, moo ñu digal nañu laal leen poto yi dénk yi te bàyyi leen ma fi poto yi weñ yi bu ko kenn laal. Bañ ko bàyyi léegi am na ci yoo xam ne diirub 3 at boobaak léegi itam gisuñu fu ci ab lamp tàkkutoon gannaaw bu mu defa tàkk. Doon nañ ko jéem nag def tànn yenn route yoo xam ne dañoo jàppoon ne yu mënta ñàkk la, farata la, ba ñu ko tàmbalee itam dakkal na ko, fii lañ ci yemandeegoon. Loolu nag ñëpp dañ ko war a yëpp, loolu nag ñëpp dañ ko war a dégg, loolu nag ñëpp dañ ko war a bàyyi xel, na ko ñëpp yëg, na ko ñëpp dégg, na ci ñëpp bàyyi.